Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci dundu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaar-jaaram ak liggéeyam bu tedd bu sell bi mu fi bàyyi, nga xam ne ku ko topp gindeeku, ku ko wan gannaaw sànku. Ba alquraani wa in tutiuhu tahtadu, wallaahi su ngeen toppee yonantu bi da ngeen jub. Kon buñ ko toppul rekk dëng. Ñëwoon naag yow ba ki 50 atam gannaaw bi mu bàyyeekoo Taayifa, Yàlla teralee ko ne ko waa suuf réere nañ la balay joxi xeer, waay waay ñëwal ci waa asamaan ñi tertoo la ay kaasi leer. Su ko defee nag tabaarakallaahu, ñu ne ko ñëwal ci waa asamaan ñi tertoo la kaasi leer. Loolaa nga tolloog 50 at ci dundam, muy ama xubbin mina nubuwati, tolloog 10 at ci dundam, tolloog 27 fan ci weeru rajab. Bu la neexee nga tënkee ko këzu, bu la neexee nga tënkee ko zakkin. Moo tax nga dégg ñu tuddee këzu rajab. Bul waxati kasfu rajab nag, boo ne kasfu day ëpp, ndax kaaf 20 la, siin su tooy 1000 la, kaa faa gi 80 la. Neel këzu rajab, waaye duñu waxati kasfu rajab. Lii ci la loolu la tolloog ci dat bi. Yàlla rañaane ko, mu war a baxee ko ci asamaan, mu war a bàyyee ko ci suuf jëm ci asamaan, war a séexale diggante suuf ak asamaan, war a jiite yonantu yi ñaari rakkaa ñi def juróom-ñaari sàppe. Ñun yónni ña ñeent, ñun yónniwul ña ñett. Ñii ne kon nag loolu mooy war a xew, juróom-ñaari sàppe. Yonantu bi war fee déparé 27 fan ci weeru rajab. Lan moo waral nag rañaan gi, sabab gi? Ulama wu siire dañ cee wuute. Ñii ne sabab bi daal Yàlla bëgg a xamal jaamam yi ne mi ngi fépp. Moo tax am na ci yonantu yi yonantu bopp Yàlla wax na ak moom ci garab, mu dégg kàddu Yàlla gu bàyyee ko ci garab, ci faqla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' limaa yuuhaa, ba ne ko innanii ana Allah. Waaye tamit am na ci yonantu yonantu bopp wax naag Yàlla ba jox ko damiru xitaab ci biir ndox. Yonantu bale dégg kàddu Yàlla ci garab mooy yonantu Yàlla Muusa. Yonantu bile jël damiru xitaab, nga xam ne arab du ko wax lu dul koo jàkkaarloog, wax ak Yàlla ci ndox. Kooka mooy yonantu Yàlla Yunus ibnu Mate ci laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Kon subhanaka la jox foofa Yàlla damiru xitaab. Ku dee bu dee ab jullit ñu ne jébbal leen ko boromam, kooku day tekki ne kon boromam mi ngi ci biir suuf, ñu gas a gas ba mu xóot jébbalee ko boromam ci biir suuf. Yàlla nag bëgg a xamal jaamam yi ne leen ni ma nekkee ci ndox mi ba ab yonantu di ma jox damiru xitaab ci subhanaka, ni laa nekkee ci garab yi ba ab yonantu ma wax ak moom ci garab ci laa ilaaha illa anta subhanaka, ci maan ci inna ni ana Allah. Ni laa nekkee ci suuf ba tax samay jaam ñi ngi leen di jéb, ñi ngi ma leen di jébbal ci suuf. Waaye noonu laa nekkee ci kaw ba tax na sama yonantu bii di Muhammad ci kaw laa koy recevoir. Donte Yunusu ci biir ndox mi, Muusa ca garab ya, yonantu Yàlla Muhammad ca kaw. Ñu ne lii mooy sababu rañaan gi, xamal jaami Yàlla yi loolu. Ñaareel bi ñeen ñi ne nañ ulama wu siiraay wax Ñu ne coono bii yonantu bi bàyyeekoo ca Taayifa, xeer yañ ko doon yóbbal di ko boole xale yu ñu yarut ña, jigéen ñu xamut kilifa ña, mag ñu jëmut fenn ña, ñi koy sànni xeer. Yàlla bëgg koo xamal ne ko bu la waa suuf réeree, waa asamaan xam nañ la. Kaay ma berndee lee la kaasi leer mu remplacer xeer yañ la doon sànni. Moo tax bi mu bàyyee ko ci coono bi rek, tabaarakallaahu, bànneex bu rëy boobu moo ko dalal. Gis nga ko, kon loolu la ko ci Yàlla defal. Waaye tamit ñetteel bi, Yàlla yonantu bu ne ak nim la mayee ci sag rañaan. Waaye yonantu bi nag Yàlla may ko rañaan goo xam ne moom rekk ko am. Yonantu Yàlla Ibrahima def na rañaan ci inni zaahibun ila rabbi sayahdiini. Gis nga ko tamit yonantu Yàlla Luut def na rañaan, fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafi minkum ahad. Yonantu Yàlla Muusa def na rañaan ànd ak nitam ñi ca guddi ba mujj jéggi baxru xalsoom. Maam Xalifa na ñetti rañaan yile xuutee naag rañaan ak yonantu bi. Yàlla yóbbu na ko place boo xam ne mu rañaani fa kenn musu faa dem. Moo tax mu ne suma asra bihi ila mawdiin lam takku fihi min qablihi al anbiyaaw. Kon dàqut ne rañaan amoon na ci yonantu ya jiitu woon, waaye rañaan gi yonantu bi am moom kenn musu koo am. Rañaan gi kañ la? Mu ne 10 at ci yonantoom gi, 50 at ci dundam, 27 fan ci weeru rajab ba muy dem mook Jibril a ànd. Ba dara desul lu war a mën a dem rek, yonantooy nettali ci la Jibril ñëw ci guddi gi, xotti dënnam bi, feesal ko ak i leer ba mu mën a xattan leeri Israa geek Mi'raaj gi. Jim tuuti Jibril ñëwal ko gannaaw bi mu ko raxasalee ci ndoxam sam-sam, mu jàpp, mu julli ñaari rakkaa, moo indil ko daxaba gi ñu tuddee buraax. Gaawaay ba mooy bët ba, fu bët ba tege tànk ba tege fa. Jibril ànd ak 70,000 malaaka, Mikaayil ànd ak 70,000 malaaka, Israfil noonu ak Asrail. Mu tee daxaba ja muy tëbantu. Jibril ne ko dalal, kenn mosta war ci yow ku teddee ni ki bëgg a war ci yow nile. Dal na, teel nañ ko laab ga, yonent bi yéeg na. Jibril escorté ko ci ndeyjoor, Mikaayil càmmooy, Israfil kanam, Asrail gannaaw. Kenn ku ne ànd ak 70,000 malaaka départ nañ. Danañ romb ay place yuñ fa def escale. Foofa ca beeñ ba ca la bokk, tabaarakallaahu, ca ñi romb yonentu Yàlla Muusa, mu wàcc fa julli. Ñëw nañ ba baytu laxmin fi yonentu Yàlla Isa juddoo, mu wàcc fa julli. Dem nañ ba ca baytul maqdis, yonentu bi wàcc, Jibril xeewal ko daxaba ja, dugg na ci biir. Yonentu ya Yàlla dekkil leen, ñi def juróom-ñaari sàppe, yonentu bi jiitale ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa ya nag mooy yim baaxoo woon a julli laata muy def rañaan. Ay yonentu ya ko jiitu woon baaxoo woon koo julli, mooy ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon. Julli na leen ba pare. Su ko defee yonentu Yàlla Muusaa ne ko xanaa lum tuuti tuuti nga waar ñu. Mu ne ko xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen daal mooy ki gën ci ay ñoñam, man mii maay ki gën ci samay ñoñ, muy sama njaboot. Pare na nag, foofa la buraax xem. Wax jooju moo gën a wér. Mu yéeg lu ñuy tuddee miraaj. Ab jullit bu demee bay dee moom lañ koy wan ci la plan wa aljana ne. Bu koy xool dafay neex ci moom ba ñuy rocc ci rooxo ga du ko yëg. Moo tax jullit boo gis buy dee rek bët yi dafay buqeeku. Ñi bëgg nga koy sëlëb, nga wax bismillaahi, da ko defee delloo buqeeku waayu bët ya. Yonentu bi yéeg na ca ba ñu ñëw asamaan su njëkk, mu fekk fa Adama. Mu sàkkoowu bilu Adama, tatagal ko, doomoo ko. Adama fa niroog yonantu bi ci njëlbeen, ruuxul bayaan ay wax. Adama mile fa nekkoon ci njëlbeen kër ak xéewal, kër ak jàmm, kër ak naataange. Noonam ba Iblis génnee ko ca, mu mujj ci kër ak coono bile di àdduna, ba Muusaa ba dajeeg moom di xuloog moom ne ko coono bu ñu dal yaa ñu ko teg. Yonentu bi tamit Dafa niroog moom njëlbeenam fa nekkoon ci kër ak jàmm di Makka, nga ko xam ne sax ay pitaxam duñ ko rey, ay rabam duñ ko rey ci ko xarmal, tabaarakallaahu, garabam ya duñ ko dagg. Moom mu nekk ci kër am nu daarul am ni la nekk tamit al amin. Waaye gis nga mu jëm ñi mujj génne ko ca kër googa, mu ñëw ci kër ak yahood yële ñi bëggoon koo rey ba tooke ko, lu ne dal na ko ca. Niroo googu mu niroog Aadama njëlbeen moo tax mu fekk ko ci Aadama ci asamaan su njëkk. Mu ñëw fekk yonentu Yàlla Isaa ci asamaanu ñaareel. Dafa niroog yonentu Yàlla Isaa ci marxalatu saaniya. Marxalatu saaniya am ca yahood ya hittewoo nañ ngir rey ko, ba yahoodiyatu ba tooke woon ko def ca gàtt ba, ne ko dañoo bëgg su fekkee Yàlla moo la yónni dana la ko xamal, bu la Yàlla yónni woon nga dee ñu noppalu. Yàlla musal ko ca mu yëkkati rek xeel ba wax ne ko man ana masmuumun. Yonentu bi ne teg leen. Xam na si Siise bu yàkkamti woon lekk ca la doxee dee. Tax kilifa moom boo bañee mu xilif la tamit bu ca bool ba bokk. Am na ñoo xam ne kenn du leen njëkk a lekk. Waaye tamit kii Siise yu bari dañ nangu nga xilif leen, waaye duñ ko nangu ci bool bi. Waaye moo taxit kooka loola dal na ko ca. Yonentu Yàlla Muhammad marxalatu saaniyaam dafa niroo kon bëggoon nañ koo rey, Yàlla musal ko. Iisaa tamit marxalatu saaniyaam bëggoon nañ koo rey ba hittewoo ko, Yàlla ne wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Noonu lay fekkee yonentu Yàlla Noox ca asamaanu ñetteel, Yuusufa ca ñeenteel, Haaruna ca juróomeel, Muusa juróom benneel, Ibrahima juróom ñaareel. Ba ñu demee mook Jibril ba ca Sidratul Muntaha, Jibril ne ko fii laa mën a xem. Yonent bi ne ko yaa tëlee xarit, jëlee ko Makka ba fii nga bëgg fee am. Mu ne ko wa maa minna illa lahu maqaamu maalum. Yonent bi continué tabaarakallaahu, dégg kàddu Abubakar mu koy wettale, dema dem ba féetee kaw kaw. Dem na tabaarakallaahu, Jibril daytal Ibnu Abbas mu ne ba giseeg boromam, boromam yëkkati 50 julli jox ko ko. Mu ñëw ci Muusa ne ko demal nga wàññilu, muy wàññilu ba mu des juróom. Yàlla ne ko coono balaa wàññi, ndax maa yu baddalu xawlu la daya. Ku julli juróomi julli ma fay la payoor ak 50 julli. Man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha. Yàlla dénk dënnam ba ci ay asraar ak ci ay xikam yoo xam ne kenn mënu la koo wax. Lii ci tënk mooy israawu ba. Waxtaanoon naa la ko ci waxtaanu fajar yi ak miraaj bi. Waaye nag yonantu bi def na ay rañaan yu bari yoo xam ne ci nelaw la, yu wuuteeg rañaan gile. Su ko defee nag sama borom ganale na ko ci ñetti ndab ya, mu tànn soow ma, mu ne ko tànn nga fitra bi nga xam ne moom lañ bind sa xeet wi. Boo tànnoon sàngara sa ñëppay bew, boo tànnoon ndox ma ñëppay lab. Su ko defee yonantu bi ñib si wax nitam ña ne demoon naa démbu baytil maqdis. Ñooñu weddi ko ndax doxa weer la ci dem, doxa weer ci dikk, muy ñaari weer. Ñi daw dem ca Abubakar ne ko li ngay mën a dëggal, xanaa sa waa gi ñeme woo koo dëggal. Mu ne yéen a dof, ku may indil xibaar yi asamaan ma koy gëm. Waaye kooku bu ma waxee ne dem naa asamaan du ma ko weddi. Yonent bi ne waaw kay, dama doon wax ak ñoom fi seen xam-xam tollu ak seen xel, waaye ci asamaan laa demoon de. Seen njëgg ma romb naa ko, sama daxaba gi sax tiital na leen, mi ngay ñëw àllarba daal buy jant bi dugg dana tombeek ñuy dugg si. Amoon nañ empêchement, Yàlla teel yonantu bi jant bi ba jant bay dugg si tondoog njëgg ma dugg si, ànd ak li leen lépp wax na leen ko, waaye taxul ñi gëm ko. Kon israawu gàngoog ak miraaj ga boo ko jëlee, maam Khalifa Ñas mi ñuy wéttale ci waxtaan wi ma ngi koy tënk ne summa asra bihi ila mawdiin lam takku fiihi min qablihi al anbiyaau aama xubbin min annubuwati fii kës si rajabin kama ataahu al anbaau raafaqa al Mustafa al aminu dhihaban jabrailan wa hum humu rufaqaa. Su ko defee wa raqaabil buraaqi yaqzaana laylan wa lahu rutbatun bihi aliyaau.
Wa ida staftaxa al aminu sabaan maahu raxabat bihi al anbiyaau wa talaqaahu aadamun summa isa summa nuuxun wa yusufun asfiyaau summa haarunun summa muusa wa ibrahimu wa huwa alqalilu nicma liqaau summa saara fa waafaya sidrata algarra garraa wa hiya allati ilayha intihaau fantaha jibrilul aminu ilayha wa li taaha min baadihi kaana irtiqaau wa raa mawlaahu alkarimu ciyaanan wa raa mawlaahu alkarimu ciyaanan qad hakaada fi siirati alqudamaau wa raa mawlaahu alkarima ciyaanan qad hakaada fi siirati alqudamaau wa araahu mawlaahu aayatahu alkubraa wa zulfa wasdaadat alaau wasdaadat alaau. Su ko defee awdaa allaahu sadrahu min ulumin wa min asraari xikmatin maa yashaau. Lii la ko Yàlla defal. Góor gu tedd ga maam Alaaji Malik feelu ko ne wa fi zakkin qad xalat min shahri mawlidihi min annubuwati aamal xubbi lil qudami wa qiila fi rajabin fi dhalika amalu tha ni salaamu ala almuxtaari dhil qadami asra bihi llahu tashrifan li miknatihi xatta raa ma raha min aayihi ljusumi wa dhaaka fi yaqdin isral manaami jëlun wa hakada dhakara sha'raani la taximi. Noonu la ko toppee ba israawu ga ak mi'raaj ga jeex. Suñ mag ñépp ñoo niroo xalimba, ndax ñoo bokk fu ñuy tànkee leer, ca mooy ca xadratul qudsi. Tabaarakallaahu, israawu gaa ngoog Yàlla defal ko yonantu bi, muy israawu goo xam ne ak miraaj, muy mennam tukki mu boole ñaari tukki, tukkeem kaw ak tukkeem suuf. Tukkeem suuf ma mooy Makka ba baytil maqdis, tukkeem kaw ma mooy baytil maqdis ba féetee kaw kaw. Indil ñu 50 julli, ñi wàññi ko ba muy juróomi julli, waaye ku taxa juróomi julli yi sellal ko am yoolab ku julli 50 julli yi. Su ko defee kon nag israawu gaa ngoog, Buxaari yu wax na ca lu bari, Ummu Haani mi yonent bi déparé woon néegam wax na ca lu bari, Anas ibnu Malik jëlee na ca lu bari, jëlee ko ci yonent bi ak la ca xew. Tabaarakallaahu ci yonent bi may yu rëy yam ca jël. Léegi nag ñib si na 3 at rek lay war a defaat Makka di joxe julli yi mu jëlee ci Yàlla. Ba mu ñibbsee tusubaar la njëkk a julli. Sax na Makka 3 at di xoote jaami Yàlla yi ci julli. Asaka amagut, xoor amagut, aj Makka amagul. Su ko defee buñ daan dajee ca xaqabaat ya mu leen di xoo. Booba Banu Xaylata gii di bàyyeekoo di waa Lansaar nga xam ne moom meññi Awsu ak Xasraj, dañ daan bàyyeekoo Yasriba, Madina amagut, doon ñëw di aj si. Buñ demee ca xaqabaat yi rek yonent bi di fa fésal xooteem ba commencé na sax di togg yoonu Madinatul Munawwara te jotagut. Bim ñibbsee xat mu njëkk ma ci la xoote, xam ñu bàyyeekoo Madinatul Munawwara, booba Yasriba la tuddoon. Xat mu njëkk mi rek bam leen xooyee ci lislaam, 6 nit tuub nañ. Mu ñaareel mi 12 nit, bu ñetteel bi 73 nit ci ay góor ak ñaari jigéen. Moo tax yonent bi avant muy dem Madina am na fa majorité bu rëy rëy rëy. Booba nag lañ ne ko bu la ñuy xatalee ñun ubbil nañ la suñuy buntu, ñëwal suñ dëkk ba di Yasriba, soo fa ñëwee lu fa nekk yaa ko moom. Waa Màkka buñ la réeree ñuñ réeree wuñ la. Fekk ba sax yonent bi yónni woon na Mus'ab ibnu Umayri mu nekk fa seen ambassadeur, ñu tabax jàkka mook Asad ibnu Sarara ñiy jiite di jiite nit ña. Farataal noonu nañ jumaa ci yonent bi ca Màkka, waaye mënaguñ ko woon a taxawee. Waaye waa Madina ñoom ña ngay julli xaale jumaa. Léeg-léeg boroom xam-xam yi jamee ne ana ban ponk wala ban farata mooy boo xam ne xeetu yonantu baa ko njëkk a def yonantu ba. Buñ la ko laajee mooy jullit jumaa ba ko waa Madina di def, booba yonantu bi mën a gut ko woon. Moo tax ba muy gàddaay si ba ci yoon ci benn xóor gu ñuy tuddee raani taaw, fa la ko jumaa fekk xeggagul Madina, mu taxawal fa jumaa. Mbooloo ma nekkoon ci gannaawam danañ mat 100 nit, mu def fa xutba goo xam ne amul morom, danañ la nettali xutba ga.
Kon ba muy dem ak rek Madinatul Munawwara am na fa majorité. 73 góor ak ñaari jigéen gëm nañ ko. Mu yónnee leen Musab ibnu Umayri, su ko defee mu nekk seen ambassadeur yi leen jàngal diine di leen ca jiite. Moo tax 3 at yi mu bàyyi mu nekk Màkka gannaaw bi nga xamee na ni julli kii na maanaam gàddaay def na rañaan ba ñib si ci la togg yoonu Madinatul Munawwara wi. Waaye xamagutoon ndigal nag, gannaaw si la jot ndigal, sama borom ne ko nag yaa joxe woon ndigal sa saxaaba ya gàddaay dem Éthiopie ñaari yoon, yow ci sa bopp mi joxe woon ndigal am nga ndigal nga génn dëkk bi nag. Fekk nag Aboubacar waajal na ko ay xat, jëndoon ñaari gëléem, yafal leen ba ñu xoos, mu yafal leen ba ñu xoos. Ba ko yonantu bi waxee digg ba cëg la yonantu bi ñëw këram ne ko jot naa ndigal pour war a gàddaay yi, maag yow ay ànd. Aboubacar kontaan jooy. Aïsatu ne fooguma woon ne mag mu toll ni sama baay kontaan dana ko tax a jooy jooy yu métti yile. Su ko defee nag ña nga war a préparer nag jëm Madinatul Munawwara, te diggante moom ak Màkka ëpp na 500 kilomètre, ndax fi ñuy xarmalee rek muy Zul Xulayfa ak Màkka rek 450 kilomètres la, te diggante Màkka ak Zul Xulayfa dana mat 100 kilomètres mbaa 70 kilomètres. Kon jàppal ne diggante bi lu mu néew néew mat na 500 kilomètres. Yonent bi war ko gëlëm mook Seyduna Aboubacar di dox di fanaanal di xendal bay hegg Madina. Su ko defee ñooña génn tertu ko di ko wayal junjung ya. Loola lépp tabaarakallaahu mi ngi xew gannaaw bi nga xamee ne Banu Xaylata di waa Awsu ak Xasra jaayante nañoo ak moom ca xaqabaat ya. At mu njëkk mi 6, atam ñaareel mi 12, at mu mujj mi 73 ciy góor ak ñaari jigéen. Moom la maam Xalifa ne wa banu xaylata, wa banu xaylatal kiraamu thalathan baayacuhu fiihimu nuqabaau sittatun lil ula wa difun li wusta jamalun li uxra wa baaun nisaaw. Waxin wu rafet mu ne sittatun 6 lil ula ca yoon wu njëkk wa, wa difun fëlëb 6 mooy ñaar, mooy 12 li wusta ca atam at ma nekk ca digg ba, mooy digg ba. Jamalun ab lim la, mooy firi gëléem, waaye lim la ca namu mooy 73 ki lim. Jiim 3 la, miim 40 la, laam 30 la, boo ko boolee mooy 73. Mu ne lil uxraa ci yoon wu mujj wa, wa baa un ak ñaar nisaawu ci jigéen. Ñii ñoo jaayanteeg ñoom fekk yonent bi demagul Madinatu Munawwara. Fekk na nag ñii façon nañ ay kóllëre ak yahood ya. Banu Awsu Xasraj fasante nañ kóllëre ak banu Nadir ak banu Quraysata. Ci lañ mujj firi seen kóllëre ya, fasanteeg yonent bi kóllëre. Moo tax mu ne wa uhudul yahudi qad rafaduha is bi ahdil amini ahral wafaaw. Kóllëre yonent bi moo gën a jar a matal. Kon yonent bi togg na yoonam wi ba yoon wa ñor xom, sama borom jor koo jox ndigal mu war fee déparé nag war a gàddaay. Ci lii ma wax la ba muy gàddaay nag war naa am 53 at, dundam bi 10 at rek a ci des. Mu war a dem nag Madinatul Munawwara, fa lay tabaxee nag état islamique, war faa def 10 at yu mat. Su ko defee foofa la ñuy farataalee koor, fa la ñu farataalee asaka, fa la ñu farataalee aj Makka. Waaye nag Makka moom 13 at yam fa def yëpp ñaari ponk lañ farataal, mooy tudd baatu seede bi ak julli juróom yi, ku foo aydiyakum wa aqimu salaata kese. Waaye yeneen ñetti ponk yi des yëpp ñu ngi ko farataalee ca almadinatul munawwara. Mu dem fa par étape par étape rek. Tudd baatu seede bi lañ njëkk a farataal 10 at yi lëmm, xamul julli xamul dara, wéetalal yàlla ci sa xol ci sa làmmeñ rek, tëdd di jaaxaan, amul julli ci fajar, amul julli ci tusubaar, tàkkusaan. Ba 10 at yi ba tey ba mu sax 3 at yi lëmm julli rek, xamul joxe asaka, xamul aj Màkka. Ba ca ñeenteelu at ma ba ñu dugg juróomeeli at ma, tombeeg ñaareelu at ca gàddaay ga, ñu door a farataal nag joxe asaka ak xor weeru koor, même ak ñoom ñaar ñoo ko bokk. Bañ demee ba ca xatam juróom-ñetteel ma ci lañ door a farataal xaj Màkka. Ca déwén sa yonent bi xaji, su ko defee def xutbaam gu siiw googu muy xutbaak tàggatoo ga bañ koy tuddee xajatul widaa. Kon nag ànd na ak yow maam Khalifa Niass di ñu gunge la ko doree fa yonent bi soqee ko ci yàlla, di ñu gunge ba ñu xeg si tey ci rañaan gi, gunge nañu tey ba ñu xeg ci tey tabaarakallaahu gàddaay gi.
Gunge nañu tey nag, gàddaay gi jeex na. Bu subaa bu ñu fi Yàlla bàyyee, ma dugg ak yow nag ci gàddaay gi. Gannaaw bi rañaan gi jeexee muy Israa ak Mi'raaj, danaa la wax gàddaay gi ñaata fan la yonantu bi def ci yoon wi. Danaa la wax ba muy dem ñaata nit la àndatoo nag. Danaa la wax ñaata ñaata ñoo ko dabi woon ngir bëgg koo rey, Yàlla musal ko ca. Danaa la wax yan miracle la feeñal ci yoon wi ba muy heggee almadinatul munawwaraat, nañ ko daan tertoo ci seen wayu siiw ya. Danaa la wax na mu demee ba dal kër Abi Ayub al Ansaari yu, ñaata weer la fa am. Danaa la wax ba mu demee fa mu njëkk a dal mooy jàkka ja, rëdd ko. Su ko defee fekk ñaata ku ko moomoon Sëhloog Suhaylu, mu jënd ko ci ñoom, somba ñaata la ba mu commencé tabax jàkka ja. Dund na ba génn àdduna, mosta xam kër, waxuma la néeg, waaye soxna ya rek ñoo am néeg, ku aye rek mu jox la sa aye. Ca la nekk. Amoon na benn pantere bu ndaw nag bu mu daan def yenn bagaasam yi, bu ko soxlaa dugg fa, seetoom baag, tus ngëleem gaag, ndobal jàppam laag ak soccoom yaag ya ca aju, waaye moom mosta am néeg. Ci loolu la nekk, tool la nekk, soxna bu dolli mu dolli néeg ca pegg jàkka ja. Danaa la wax néeg yooya kañ lañ dem ba ku mujj ci soxna yi bañ toj néeg ya yokk ko ca jàkka ja tey. Loola lépp boo ma toppee suba ma sof ak yow li ma sosoon ak yow. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.